تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla te jéggal suñuy bàkkaar, di ko ñaan mu yàggal fii Cheikh Mouhamadou Mountakha, yokk wér, mu àggale ay naalam. Dafa bokk ci ndénkaan yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dénk na ko jullit yépp, rawatina taalibe yi, mooy taqoo ak i teggin ci barab bu mën a doon ak waxtu bu mën a doon. Wax ne: amartukum bil ijtihaadi fi ma uzina lakum bila gufulin anhu, wa nahaytukum an kulli ma la faidata fihi, wa amartukum bi mulazamati taaddubi fi kulli shay'in. Moo taxoon amoon na waxtaan yoo xam ne dañ koy jëmale ci buntub ay teggin, waxtaane woon teggini aw yoon, teggini waxtaan ak jokkalante ay kàddu. Tey nu bëgg a ñëw ci buntub teggin yooyu rek, waxtaane teggin yi aju ci marché ak jaay ak jënd. Ku ne xam na ne barab bii di Tuuba dafa am worma joo xam ne wormay diine la, mooy ca bokk na ci sàmmonteeg worma jooje ku fi nekk jéem a xam teggin yi lislaam digle, nga di ko bàyyi xel, di ca tënku ci looy mën a yëngatu lu ne. Moo tax nu bëgg a fàttali teggin yi nga xam ne moom la marché laaj, ndax barab bi barabub jaay ak jënd la, ni nga xam ne ni la nekkee barabub xam ak barabub jaamu Yàlla, ndax jaay ak jënd dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne mënees na cee fàggoolu lew ci sëriñ bi ñaanoon fu aw yu nekk ci àdduna suñ boroom indil ko ko ci dëkk bi, ca loola yaxantu bokk na ci li nga xam ne dana ca jaare. Kon bokk na ci li ëpp ci lu ñu yëngatu ci barab bii mooy liggéey ci jaay ak jënd, rawatina ci biir marché yooyu muy ja. Kon nag xam lu teggin ya mu laaj dana dimbali nit ki ci mu xam nam fay nekke ci ni ko ko diineem digale, te loola bokk na ci li koy may barke ca la muy yëngutu, ndax dana ca mën a moytoo lu ñu tere, moo xam lu araam la, moo xam luñ sib la, moo xam loo xam ne lu lënt la. Kon nag wares naa bàyyi xel lool solo si nga xam ne ab ja am na ko, mooy marché ak nekkiin wa fa war a nekk lu mu laaj, ndax marché day barab boo xam ne yàqoo fa wala yàqule fa ci lu jëm ci sa diine dafa yomb lool. Moo tax ku fa nekk war a bàyyi xel ni ngay war a sàmmoo, ni ngay war a sàmme say doxaliin, ni ngay war a sàmme saw nekkiin. Suñ boroom ci kàddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafay méngale jàkka ak marché. Jàkka nim yomba defaroo, jaamu Yàlla yombe fa, muy barab boo xam ne néegub suñ boroom la, noonu la marché nekke safaan bi ci man yàqule fa yomb, jëfandi foofa loo xam ne jaaduwut yomb. Moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne: ahabul bilaadi ilallahi masajiduha Wa abgadul bilaadi ilallahi aswaaquha. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daana dem ci marché yi, di dox ci marché yi ngir fàggu ay aajoom, waaye daana bàyyi xel jullit ya fa nekk nañuy doxale, mu leen cay gàgganti, di leen ca gindi, di leen ca laabire. Dox gim daan dox ci marché bi sax, gis nañ ci Alquran yéefar yi daan ko ci mel ne ko ci ñaawal. Wa qaalu ma li hada rasuli yaakulu taama wa yamshi fi l aswaq. Waaye bu daan dox ci marché yi it, bu masaa gis lu jaaduwut, da koy bàyyiloo xel boroom, day bàyyiloo xel boroom ca loola. Mos naa di dox ba romb ak mbuus goo xam ne wala saako boo xam ne aw ñama ca nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dugal loxoom ca saako ba, ba mu ko génnee gis ne loxoom dafa tooy. Ca kaw saako bi doo ci seetlu ne dafa tooy, ñam wa dafa tooy. Mu laaj boroom ñam wa ne ko: "Waaw, lii moom lu mu?" Mu ne ko: "Moom ko dafa tawte." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Waaw, teewoon ngaa jël tooy tooy bi féetale ko kaw, ndax nit ñi xam ne lii dafa tooy." Teg ci ne: "Man ghasha fa laysa minna." Mel ne kuy def loolu yaa ngi def li ñuy wax tricher, yaa ngi wuruj. Loola nag moo tax kon ñu gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana bàyyiloo xel ku nekk ci marché, nga xool nanga fa war a nekkee ak jëflante boobee, jëflante bi ngay jëflante ak doomu aadama yi. Bokk na ci nag li nga xam ne moom ay teggin la yoo xam ne ku nekk kuy yëngutu ci marché war ko bàyyi xel, mooy taqoo ak tudd Yàlla. Li ñuy wax tudd Yàlla nag, di ko def ci sa làmmiñ, waaye di bàyyi xel suñu boroom ci sab xol ak sam xel, ba looy jëflante nga di ko ca sédd, nga di sédd suñu boroom subhaanahu wa taala, xam ne mi ngi gis lépp, mi ngi xam lépp. Looy def rek nga def ko ci ak sellal, def ko ci ak njub, def ko ci ak dëggu. Saxoog tudd Yàlla loola suñu boroom subhaanahu wa taala daf koo digle, wax ne: "Fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillahi wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixuun." Kon bu suñ boroom diglee ne bu waxtu julli jotatee na ngeen bàyyi njaay mi, muy àjjuma buñ ko noddee na ngeen bàyyi njaay mi, ngeen dem julli ji, waaye bu noppee na ngeen delluwaat fàggu ji ngëneelul Yàlla te ngeen di tudd Yàlla lu bari. Waaye tudd Yàlla boobu it war naa ànd ak di sàmm say cër, ndax barab boo xam ne ku ne fay dugg si, melokaan wu nekk dees na ko melowoo. Kon yow boo fa nekkee, bokk na ci li nga war a def mooy sàmm say cër, rawatina sàmm sab gis, di damm sab gis, bañ a xool lu araam, bañ a xool loo xam ne xool ko dañ koo sib wala dafa dañ diglewuñ ko. Loola dafa doon loo xam ne ci ndigali Yàlla yi la bokk, ndax qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum dalika azka lahum inna Allaha xabirum bima yasnaun. Kon ndigal loolu nga xam ne suñu boroom daf ko digle ci jullit bi war a sàmm ab gisam ca la muy xool, loola fépp la jaadoo. Waaye boo noppee, boo nekkee ci barab boo xam ne nag ñépp a fay ñëw, melokaan wu nekk di fa ñëw, loola da ngay yar sa bopp ci bàyyi xel la ngay xool ak la ngay settantal ak la nga xam ne dañ la ko tere ak lañ la xam ne may nañ la ko. Loole it ni mu waree góor, noonu la waree soxna it, jigéen. Moom it niñ digale góor mu sàmm ab gisam, noonu lañ digale jigéen ñi. Qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna. Yooyu ci teggin yi nga xam ne ku nekk ci ab ja war nga koo bàyyi xel, waaye bokk na ca bu dee soxna moom am na leneen lu ci dolliku, mooy ci loolu niñ ko digale góor, waaye soxna da cee raw, mooy col col gu yiw ak dox dox doxiinu yiw, ndax bu ko deful jeexit yam mën a am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day digle Soxna si nga xam ne day génn, mu bàyyi xel ci jeexit yi mën a def ba tax mu war a yiw, war a col col gu yiw, waaye war a dox doxin wu yiw. Moo tax subhaanahu wa taala di wax ne soxna yi: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliya, tabarrujal jahiliyati lula. Waaye yonent bi waxaat na ne soxna soo xam ne yaa ngi gëttu di romb aw nit ngir la nga xeeñoo di leen xeeñ, kooke dafa mel ne ku def, wala yaazu billah, li ñuy wax njaalo. Kon yooyu ay teggin la. Waaye nag buñ ñëwee ci njaay meeg njënd mi it, am na yu kiy jaay di war a sàmmoonteel ndax moytu yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere. Te bokk na ca loole mooy ngay wax lu amul ngir sam njaay tonowu, di waxaale, di ca waxaale, di ca wax loo xam ne loola demewul na nga ko waxe, loola dañ koo tere. Yonent bi doon na wax ne am na ñett ngi nii ñoo xam ne Yàlla du wax ak ñoom yowmal qiyaam, du leen xool te du leen sellal, te mbugal mu metti mi ngi leen di nekk. Wax ko ñetti yoon. Abu Zar ne ko ñooñu dey perte nañ, waaye ñooy ñan nag? Mu limaale ca ki nga xam ne dafay jaay marchandise am di ca ngiñ ngiñ loo xam ne lépp ay kàcc la, waliyaasu billah. Kon di wax dëgg, kuy jaay ak a jënd, mooy xam mooy jaay la, moo xam muy jënd la, war nay fexe ba la muy wax dëggu. Bëgg tonawu wërta tax muy waat wala muy wax loo xam ne demewul noona. Waaye bokk na ci li nga xam ne dañ koo tere te mu bari lool nag ci suñu jay, te mooy ñi nga xam ne dañoo am man-man di jënd marchandise yi di ko denc, te mooy ixtikaar, ngir prix bi yëkkati ko ñu mën koo jaayee lu cher. Loolee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere lool te mu bari lool ci yenn barab yi, te lool nu doon lu ñu war a moytu fii. Loo xam ne denc gi ko nit ñi denc moo ko seeral, waaye wërta cher, loole la ñuy bañ. Nga xam ne nit ñi aajowoo nañ ko, ñi am ay benn benn yoo xam ne mën nañ seen bopp, am nañ doole dem jënd ko denc ko, bu ko defee kenn mënu koo gis, prix bi daal di jóg, ñu génne ko jaayee ko lu cher. Loolu mooy ixtikaar, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko def juum nga, ku ko def mooy nga Yàlla. Loola yonent bi moo wax ne laa yaxtakiru illa xaatiun, waxaat ne man ixtakara xikratan yuridu an yuxliya biha ala almuslimina fa huwa xaati. Loola bokkut ak nit ki mu am marchandise moo xam ne am na waxtu wu mu baaxoo cher, ndax waxtu woowa day manqué, waxtu wi mu baree mu jënd ca loo xam ne da koy denc ba mu cher. Loolu ayut, ndax nit ñi waxtu wam koy jënd di denc booba nit ñi lañ ca soxla mën nañ koo am. Waaye li ñuy bañ ñu jënd ko lépp denc ko, wala ñuy jënd ci lu bari ba nga xam ne day manqué, nga xam ne waruta cher, waaye manqué gi jënd denc gi ñu ko denc moo ko tax a cher. Kon loolu la ñuy bañ, kon loolu la ñuy bañ. Loolu moom dafa mat a moytu lool, ndax yaa ngi lor jullit yi, ku koy def yaa ngi lor jullit ñi. Moo am loo xam ne it mat naa moytu, dañ koy faral di def ci biir marché yi, te mooy li ñuy wax najish, mooy nit di waxaale nga ñëw yëkkati prix ba te yow jubluwoo jënd, ñëw fay loo xam ne day tax ka doon waxaale moom dootu mën a ñàkk a yokk loxoom ci yow ma koy def, jënd taxulaa jóg. Nga xam ne da nga bëgg rek, moo xam da nga ko yëgoo ki koy jaay wala yëgoowu leen ci, waaye loole ku ko def, def nga loo xam ne lu araam la, loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko tere. Yonent bi dafa wax ne wala tanaajashu wala yabiu rajulu ala bay'i axihi. Bu leen ko def, mooy di ñëw di yëkkati loo xam ne àggu fa ngir ñeneen buñ ñëwee di jënd mën a fay lu gën a cher. Kon yooyu yëpp ay teggin la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Waaye jël it ayib ju nekk ci li ngay jaay nga di ko nëbbu ba kiy jënd du xam ne ayib a ngi ci, nga jaay ko ko, loolu xicc la. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne man ghasha fa laysa minna. Képp koo xam ne yaa ngi def loola, yow day bokkoo ci jullit ñi, ndax yaa ngi def loo xam ne lislaam da ko tere.
Te yooyu yi ñu wax yépp nag, li tax mu mat a bàyyi xel mooy ku ko dul moytu, la ngay jaay mën naa ñàkk barke. Te liggéey nag lay tax mu jariñ ka koy def mooy suñu Borom subhanahu wa taala barkeel ko. Moo tax kon lépp loo xam ne dañ ne da wax nañ ne day far barke ci am njaay, loola dafa mat a moytu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne ñi ñaar ñi nga xam ne dañuy jaay ko jënd, saa bu ñu dëggalee, kenn ku nekk wax la ne ci yow, nee na suñu boroom dana barkeel seenum njaay ak seenum njënd. Te loolu nag moom la kenn ku nekk war a xeeñtu. Kon barab bi nga xam ne day barab bu am worma, kon ku fi nekk looy mën a liggéeye war nga caa bàyyi xel la la lislaam digal ak la la lislaam tere, ndax loola mooy sàmm ormay barab bi. Bañ a jiital sa bëgg-bëgg, bañ a jiital sa am-am, waaye gis ne suñu borom subhanahu wa taala lépp lu mu digle, lépp lu mu tere rek ngir njariñul jullit ñépp la. Ndax li ñuy bañ, loo gis ñu tere ko rek, lor ja cay juddoo, wala li ñuy wax xarar, nga xam ne nit ki la ngay jaay ak la ngay jënd dina am lu ca wóoradi, loo xam ne ay risque da cay nekk. Loolu bu ñu seetloo yi ñuy tere yépp ngir bañ nit ki loroo ci, ndax bu ci loru amee rek, li ñuy wax aklu amwaali naas bil baatili da ciy am, mooy lekk alali nit ci loo xam ne ak neen la, te loolu dafa araam, loolu dañ ko tere. Te it nag liggéey bañ koy wax kasbul xalaal la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax, mooy fàggu lu lew. Kon rek du fàggu alal, fàggu loo am di ko denc ngir di ko jëfandikoo, waaye fàggu lu lew, ndax nit ki la muy dunde bu lewut, jaamu Yàlla ga muy jaamu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala du ko nangu. Loole moo tax nit Yàlla yi di fonk, di bàyyiloo xel lool nit ki la muy dugal ci biiram. Te la ngay dugal ci sa biir nag, fa nga koy jaarale ba am ko, foofa dafa mat a seet. Te mooy kuy liggéey nga bàyyi xel ne liggéey bi la ca jiitu mooy dunde lu lew. Te dunde lu lew loolee nag mooy sàmmonte caag tere yi lislaam, sàmmonte caag la la lislaam digal. Ca loolee mooy doon njariñul nit ki, waaye mooy doon njariñul askan wi yépp nag. Ñu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu ak dégg ak topp, di ko ñaan mu barkeelal ñu képp kuy yëngutu rek, suñu Borom defal la barke ca la ngay yëngutu, waaye defal la nga tënku ci nag njàngalem lislaam, tënku ci njubug lislaam, ndax loola mooy jëmale barab bi kanam, gën a jëmale nit ñi kanam, jëmale gën a société bi kanam. Loolu nag moo Yàlla nañ ko suñu Borom subhanahu wa taala defal, tasaare fi barke, tasaare fi jàmm, tasaare fi xéewal, waaye di ko ñaan mu yàggal fii ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, sàmm ko, yokk ko wér, yokk ko aw fan, ba nga xam ne lépp li mu yéene, li mu ñu bëggal, yéene nu ko, dina ko mën a sottal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا